Wax nañ ni bi nga xamante ni génn nañ ba nekk ca bitti rek, ba génn ak Yuusuf rek, dañoo daal di tàmbali feeñal ak noonoo ci seen diggante ak moom. Daat koy jàpp dóor ko, kooko dóor ba mu yaakaar ka ca des rek, ba jàpp ni bu demee ci kooku, kooku dana ko xettali rek, bu demee kooku gën a doon ab noonu. Nga xam ne dem na ba amatul fenn yaakaar ci kenn ci ñoom fukk ñooñu ak benn. Gisul kenn ci ñoom ku ko yërëm. Li nga xamante ne mooy yóbbal bi ko baayam joxoon muy wàccaa lekk di ca naan, ñu nangu ko, dem jox ko seeni xaj, xaj ya lekk ko. Ñu dóor ko ba xaw ko rey, mu mar mar wu tar, ñaan leen ni leen: "Dama bëgg ngeen jox ma ndox ma naan." Ñu lànk. Mun leen: "Ndax da ngeen maa bëgg a rey?" Bi mu waxee loolu yërëmtalu lool, malaayika yi jooy ngir yërëm, ngir am yërmande ci Yuusuf. Bi Yuusuf demee ba gis ni amul kenn ci ñoom koo xamante ni moo koy war a dimbale, amul kenn ko am yërmande ci ñoom, mu tàmbali di yooxu, di wax ni: "Yaa abata, yow sama baay, ooy sama baay, sama baay, sama baay, yow sama baay, bu fekkoon ni xam nga lii nga xamante ni moom la sa doom yi def ci man de, dooma woon bàyyi ma ànd ak ñoom." Ñu dema dem ba bëgg koo rey. Yahuza, kenn ci doomi Yanqoob yi la, ci kenn ka ci gën a rafet xalaat, te doomu bàjj, doomu ndeyam la, doomu ndey Yusuf la, moo ci gënoon rafet xalaat, ni leen: "Daalante woon ngeen ak man ci ni du ngeen ko rey te ndax sama deret la." Ñu daal ni kon li ci pexe mooy nañ ko dem sànni ko ci bënn gële bàyyi ko, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran yi: "Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi." Bañ demee dañoo daje ci ni nañ ko sànni ci ak bënn. Kon bañ demee ba war koo sànni ci bënn ga, bënn ga mi ngi nekk ci Ordon, ci diggante Madiana, dëkk bi ñuy wax Madiana, ak Misra. Am na ñu wax ne mi ngi nekk diggante dëkk bi ñuy wax Tabariya ak Xuds, ci digg yoon wi la nekk fi mu toll nii, ci benn xur mu nekkoon, ci benn xur ci xur yi dëkk bi ñuy wax Tabariya. Maanaam mat na 3 kilomètres ci diggante fañ ko sànni ak kër Yanqoob, mat na 3 kilomètres, 3 farsax. Mu doon ab teen boo xamante ne teen bu wéet la, bu lëndëm, suuf ga yaatu lool, waaye kaw gi dafa xat. Képp kuñ ca sànni rek, da ngay daal di alku ca saasa ngir bari gum bari ay mbir mbiraan yu fay nekk ci biir, ndax doo am fenn foo jaar ba yéegit. Ndox ma it dafa safoon xorom lool. Wax nañ ni bënn googu mi ngi bokk ci bënn yi nga xamante ne Saam doomi Noox moo ko gasoon. Dañ ko tuddoon sax jubbul ahzan, maanaam bënnuk njàqare yi lañ ko tuddoon, ndax kuñ bëgg a masal andi li problème rek, dañuy dem ba ca bënn ga ñu sànni la fa daal di dem. Biñ demee ba bëgg caa sànni Yuusuf alayhi salaam, tàmbali ko yor ci teen bi, muy jafandu ci pind bi. Ñu mujj daal di ne xaaral ñu seet meneen pexe, jël ak buum takk loxo yi ca doq ga ba mu féete ba mu dëgër, ñu boole ñaar loxo yi ca gannaaw ca doq ga takk ko ba mu dëgër, daal di summi mbuum mi, daal di fab buum gi takk ko ci ba mu dëgër, ñu yor ko. Mu ni leen: "Ay yéen sama mbokk yi, sama mbuum yi ngeen summi, delloo leen ko ci sama kaw, ma di ci suturaal sama awra, te su ma dee ci biir bënn gi it mu mën a doon sama càngaay. Sama ñaari loxo yi ngeen takk ci sama ginnaaw it, te ngeen maa dimbale dindi ko, ndax su ma duggee ci biir, jiit yi ak jaan yi ak lu mu war a fekk ci biir, bu ma mënee jege, mu mën ko cee falang." Ñu ni ko: "Wool jant bi ak weer wi ak fukki biddéew ak benn ya nga géntoon, ñoo lay ñu xet li la, ginnaaw da ngay woote ak wilaaya ci suñ kaw doom. Wool jant bi ak weer wi ak fukki biddéew ak benn, ñu solal la mbubb, wet li la ci biir." Daal di koy yoor ci biir bënn gi. Bañ demee ba mu xaajale bënn gi, ñu dagg buum gi ngir mu rot, ngir mu daanoog doole, ngir mën a dee ci biir. Waaye Yàlla génneel ko aw doj woo xamante ni dafa mel ni daf koo gàttandu ba fi ñu war a daggi buum gi rek, foofu doj wi gàttandu ko foofu, mu doon doj wu ratax wu nooy. Yuusufa ne ca tegg ñaari tànk. Bañ daggee buum ko ba jàpp ni léegi jeex na, fekk ni teg na ay tànkam ci kaw doj woo xamante ni Yàllaa ko ko suturaale, daal cee taxaw. Yuusuf tàmbalee jooy, ñu di ko woo Yuusuf, di ko woo Yuusuf, Yuusuf. Mu jàpp ne ginnaaw bi yërmaane daf leen a dab ci moom, mu wuyu leen. Ba mu leen wuyoo, ñu xam ne deewut, ñu fab ay doj ni kon nañ ko sànni ay doj ndax mu dee. Yahuza mi doon doomu ndeyam te nekk ak ñoom ni leen: "Déedéet, loolu ëpp naa def, ndax bu ngeen ko defee, kóllëre gi doxoon sama diggante yéen ci ni du ngeen ko rey, da ngeen ko def. Ginnaaw tabal ngeen ko ci bënn gi, bàyyi leen ko fi te dem."
Wax nañ ni biñ tàbbalee Yuusuf ci biir bënn gi, Yàlla daf ko daal di leeralal bënn ga ba mu leer nañ, daal di neexal ndox ma it ci barke bi Yuusuf moomu dugg ci biir. Ba ndox moomu sax mujj na soxlaatul am lekk, soxlaatul naan ngir ndox mu neex. Yàlla yebalal ko am malaayika mu di ko wettali, ñëw dindi ñaari loxo yi ñu takkoon ci ginnaaw, malaayika ma ñëw dindi ko. Te bañ tàbbalee Ibrahima ca bënn ga, ca sawara sa, su mi woon ay yéreem, mbub ma ko Jibril andiloon, moom la baayam faboon raw ko, def ko lu mel ni ndomba, takkal ko ko. Malaaka ma dindi teppi loolee muy mbub moomee, mu solal ko ko ni ko suturale ko sa awra, mooy mbub mañ defaloon sa maam ba mu nekkee ci njàqare. Moom la ko Jibril andiloon ba mu nekkee ci jamono njàqare, bañ ko tàbbalee ci sawara, daal koy solal mbub moomu. Mbub moomu ci mbubbi àjjana la bokk. Bi nga xamante ne Ibrahima faatu na, Isxaaqa moo ko donnoon ci moom. Bi Isxaaqa faatoo, Yanqoob donn ko. Ba Yuusuf màggee, mu def ko ak ndomba, takkal ko ko ngir bëggoon mu aar ko. Malaayika ma dikk dindi mbubb moomee solal ko ko. Wax nañ ni foofee Jibril fekk na ko fa, jàngal ko ak ñaan, ne ko ñaan gi boo ko waxee Yàlla dana wuññi sa njàqare. Ba mu ko waxee ab diir la fa ay nit romb yoo xamante ni ay jula lañ yu jóge woon Égypte. Bañ fa rombee gis ko, daal ni bënn gi de mën naa am ndox dana ci nekk, ñëwoon fa di wut ndox, daal di fab seenu baag yoor ko ci biir. Loolu ndimbalul Yàlla loo xamante ni daf ko jaarale ci ñoom. Bañ ko yooree, Yuusuf jàpp ca buum ga. Bañ ko xëccee ba mu génn, mu doon góor xale bu rafet. Kooka daal di ne: yaa bushraaya, am naa mbégte, haza xulaam, li day as ngóor la soo xamante ni for naa ko ci biir bënn gi. Daal di koy génnee. Ba mu ko génnee, am na ñu leen seenoon dem ca mbokki Yanqoob ya, mbokki Yuusuf ya, ni leen ka ngeen dugaloon kat génn na, ndax am na ñu fa jaar ba dugal ko, ba dugal fa ak ab goj ba génnee ko. Ñooñu daal di gaaw ñëw gis jëgg ya ko génnee, ni leen: eh, sunu jaam la, du ngeen ko yóbbu. Bañ ca coowee ak ñoom, ñun leen mën nañ leen ko jaay. Ñun leen ñaata ngeen ko jaay? Ñun leen 12 dërëm. Ñu jaay ko ci 12 dërëm. Jëgg yi ànd ak moom dem, ñu daal di wëlbatiku ñibbi ñoom. Ba ñu ñibbi nag, am nañu jaaxle ci lan lañ war a lay seen baay, ndax kii mu leen boole leen, wattuloo leen ko, sonn ci lool, lu ne mu daj ko ci, dem nañ ba tàbbal ko nag léegi ci bënn ga. Bañ ko tàbbalee ci bënn gi, biñ daataan ñibbi, am na jëgg yoo fa jaar, jëgg ya fa jaar nar koo jël, ñu ba génnee ko ci bënn ga, ñu ñëw ni leen sunu jaam la, daal di leen koy jaay, ñu yóbbaale ko dem. Ñoom ñu jaay ko, daal di séddoo seen xaalis, di seet nag pexe muñ def ba luñ mën a war a mën a lay seen baay. Dañoo daal dem wut am mburt, rendi ko, daal ci taqal mbubbum Yuusuf mañ summi woon, lekk yàpp wa, fab deret ja taqal ko ca mbuma, daal di ànd ak mbuma nag yóbbu ko ci Yanqoob. Bañ demee ba jub kër ga, ñuy fekk Yanqoob mu toog ci digg yoon wi di leen xaar, ndax rek ni war nañoo ñibbi si heure bi mën a andiwaale Yuusuf. Yuuxoondoo ñoom ñëpp rek. Ñu ñëw ni ko: ñun dey am nañ lu naqari, ndax bañ demee day dañoo teg Yuusuf di ko wattuloo suñuy bagaas, daal di dem ñun continuer ji di course ak a fet ak a sànnante di fo. Foofee ak tilli fekk ko fa ba lekk. Wa ma anta bi muminin lana walaw kunna sadiqin. Ni ko xam nañ nag li ñuy wax doo ko gëm ak donte wax nañ dëgg, waaye nag mbumaa ngi ñuy takk deret. Loolu li mooy li Alquran nettali ni wa jaa'u abahum ishaan yabkuun. Ñu ñëwal seen baay ci waxtu gee di jooy. Li tax ñu ñëw ci waxtu guddi lëndëm googu it mooy bëgg mu lëndëm ndax ñu mën a gën a ñeme ci lay yi ñuy lay. Bu ñu waxee Yanqoob loolu yi, mu jooy jooy yu tar, daal di leen ni ana mbuma, ñu won ko mbumi. Mun leen musuma gis lu mel nii de, ak till gu lewete ni till gi it musuma koo gis. Till gi lekk sama doom te mbubb mi xottikuwut fenn, loolu de musuma ko dégg fenn, musuma gis lu mel nii, till gu lewete nii it musuma ko gis. Daal di yooxu Daal di xëm ndax naqar wu mu am rek ni sax. Ba mu daataan ximmuliku, xam na fa lu mat waxtu. Bi mu ximmulikoo, jooyaat jooy yu tar, daal di jël mbubb mi, tàmbali di ko fóon, di ko teg ci kanamam, di ko teg ci kaw ñaari bëtam. Wax nañ ni ca ëllëg sa bi mbokki Yuusuf yi xëyee delluwaat fa ñuy sàmmi, daal di waxante ci seen biir ni: yéen kat gis ngeen ni seen baay di li ñu ko wax gëmu ko, ndax biñ ko ne till gee ko lekk, nee na till gu lewete nii mosuma ko gis, ndax till gu lekk nit te mbuuma xotti ko wut fenn, loolu yi man jaaxal na. Kon yéen xam ngeen ni seen baay li ngeen ko wax gëmu ko. Ñu waxante ko ci seen biir, daal di nag bu ngeen bëggee seen baay li ngeen di wax mu gëm ko, dëggal ko, da ngeen di demaat ca bënn ga, topp tànk yi ñañ ko jaayoon, topp leen. Buñ demee ba àgg ba dab leen, 12 dërëm yii ñu ko jaaye woon, ñu delloo leen ko te jël Yuusuf ray ko, tasaar, dindi faar yi, andil ko baay, andil ko suñu baay, ni ko mi ngi nii, yàpp wala till ga lekk na ko, faar yaa ngi nii, ndax mu gëm li ñuy wax. Yaxoosaa ni leen: loolu de bu ngeen ko defee, kóllëre gi doxoon sama diggante ak yéen ci li ngeen waxoon ne du ngeen ko rey, kon dana dañ. Te bu ngeen ko defee de, danaa xibaar yi, danaa wax seen baay fi ngeen jaar. Danaa ko ne genn till lekk ko, dañ ko jaayoon, dañ ko tàbbaloon ci bënn, am jule yu ko fa génne, ñu dabi jule ya, ñu jaay leen ko, ba ñuy dem tey jii dañ leen a dabiwaat, nangu xaalis, nangu delloo leen seen xaalis, xàcce ko, jël Yuusuf ray ko. Kon danaa leeral seen baay li ngeen pexe ngeen def yépp. Léegi daal seet leen beneen xalaat bu dul lool. Ñu delluwaat ci seen baay di jooyaat, wan ko rek naqar wu ñu am ci yëfi démb yi rek, ci Yaqoob, Yuusuf moom ñu wax ni till gi daf ko lekk. Yaqoob ni leen: li ngeen di wax bu dee dëgg ni till gee ko lekk, dem leen rëbbi till ga ba jàpp ko, andil ma ko. Ñu daal di jël seeni buum dem di rëbbi ba jàpp ak till, dem ci àll ba rëbb ba rëbb ak till, andi ko, takk ko ba mu dëgër, ñu andi ko, ni ko till gi moo ko lekk, ndax gis nañ mu tax dara. Biñ ko taxawalee ci kanam yonent Yàlla Yaqub alayhi salaam, Yaqub ni leen: dindi leen takk-takk yi ngeen takk till gi. Ñu dindi ko, yeew gañ ko yeewoon. Yaqub jaakaarloog till gi, ni ko kaay. Till gi jéggi mbooloo mi ba agsi ci kanam, ndax ab yonent la, ku diis la, kàddoom dafa woyofut. Bi mu taxawee ci kanamu Yaqub, sëgal bopp bi, jatt ko mel ni ko am kersa moom till googu. Yaqub ni ko: yow till gi, yow mi yaa lekk sama doom, yaa lekk ki nga xamante ni moo doon sama soppeb xol, di sama meññetum xol, yaa ko lekk. Andil nga ma tiitaange ju yàgg ak mitit woo xam ne day su ma la ko jéggalul, bu la merum Yàlla dana la dal. Nee na till ga daal di tontu, tontu lu leer lu ñëpp yi dégg, ni ko: laa, déedéet, giñ naa ci àqi bijaaw bi nga bijaaw de, yow yonente bi Yàlla bi, ni lekkuma sa doom, ndax yéen yonente yi seen yàpp ak seen deret dafa araam ci nun, araam na ci nun ndégment yi ñuy lekk deret yonent, loolu lu araam la ci nun. Te it kuñ tooñ laa man, kuñ fenal laa it man till gi, ndax man till gi tumuranke laa, joo xam ne maa nga jóge ba Misra. Yaqoob ni ko: loo doon wut fii ci suufu si Kanaan si nga dugg, ana la fi doon wut? Mu ni ko: dama fay ñëw ngir di seet si samay mbokk, sama mbokki till yu nekk fii ñoo ma tax a jóge Misra ba fii di leen seet si. Yaqoob daal di gestu ay doomam, ni leen: bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Gis naa ni seeni bakkan rek moo leen rafetalal dara ngeen gëm ko, waaye nag awma dara lu may def lu dul muñ rek, muñ gu rafet, muñ gu rafet goo xamante ni tiitaangeeg njàq rek ak jàmbat du ci am. Wallahu almustaanu ala ma tasifun. Waaye li ngeen di def de, Yàlla laa ciy dimbandiko. Ibnu Abbas wax na ni nag nattu bu Yàlla nattu nit rek am na sabab bu ko sabab boo xamante ni nit kaa ko defoon. Mu wax ni nattu bi nga xamante ni Yàlla nattu na ko Yaqub ci doomam jooji, la ko sabab mooy dafa mas a rendi ab gàtt, te booba dafa woor. Ba mu reyee gàtt bi, am benn dëkkandoom bu ñëw sàkku mu dimbale ko ci, mu bañ.
Loolu tax Yàlla nattoo ko mbirum Yuusuf, sànk ko man. Ñu wax ni li ci borom xam-xam yi di wuute ci dërëm yañ ko jaaye woon, ñi dañoo wax ni 10 dërëm lañ ko jaaye, ñi ne 12, ñi ne 11. Ku ñuy wax Mujaahid wax na ni li sabab ñu jël Yuusuf jàpp ko ab jaam noonu di ko jaay, la ko sabab mooy Ibrahim dafa duggoon suufus Misra ci ay jamono. Ba muy génn, ña fa gën a dëddu ak ña fa dàq jaamu Yàlla di ko gunge moom Ibrahim, def tànki nen di dox ba dox lu mat 4 farsax, te mooy 4 kilomètre, ngir màggal guñ ko màggal ak wormaal guñ ko wormaal. Te Ibrahim moom booba mi ngi sol ay dàllam. Yàlla wax yu ko ni ko: sama jaam yii nga xamante ne ñu may jaamu lañ, ñu ma ragal lañ, ñi ngi topp ci sa ginnaaw wormaal la, summi seeni dàll ñoom ñëpp di dox, yow nga def nga sol say dàll de, danaa la nattoo ci say doom koo xam ne des na ko jaay, def ko ab jaam fii ci biir dëkk bii nga xamante ne ci nga toroxale, ci nga ànd sama jaam yi nii. Biir dëkk bii muy Misra, danaa wut ci say doom koo xamante ne des na ko fi jaay, mu doon fi ab jaam. Wax nañ ni li sabab nattub Yusuf boobu ñu jaay ko ba def ko ab jaam, tam bokk ci doomi Ibrahim, mooy loolu yi.